Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 9 fan ci weeru koor yi ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 fan ci weeru mee ci atum 2001. 9 fan bokkul ci lim yu fatt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi, liñ ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp loo xam ne bind na ko. A'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën ci yéen mooy ki gën ci yéen ñeel ak njabootam, te man maa gën ci yéen ñeel sama njaboot. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili yu toftal 30 saa, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili yu toftal 30 saa, timis 19 waxtu wu tegal 30 simili, gee 20 waxtu wu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, di so 19 waxtu wu tegal 26 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.